Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Thioro Mbacké, coordonnateur Pastef Touba. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp ñuy seetaan, rawatina ñuy seetaan fii ci Sénégal. Ku ci ne fa nga toog, ñu ngi lay fekk di la jox nuyoo bu sell, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha, xalifatul aam di tariqatil muridiyya, di ko ñaanal suñu borom may ko wér ak gudd fan ba naal yi am yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom may ko mu mottali naal yëpp. Di nuyu ñëpp nag. Li njëkk a wax rek mooy tuuma. Tuuma moom ñëpp nee nañ alali gor la. Ñaan Yàlla nag tuuma ji bañ a doon dëgg, te rafet nañ jort ci ne dara amu ci, ndax buñ bëggee jekk-jekk ñëw ci kaaw viol bi rek day terre à terre. Ndax jàpp naa ne Pastef moom parti la boo xamante ni ba mu juddoo ba léegi ci ay tuuma la juddoo. Ndax ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku dossier 94 milliards bi, ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku dossier Assemblée nationale bi ak yeneen ak yeneen. Kon bu bii ñëwee dollee su ko ci, day mel ne ya daan am moo daan am rek. Waaye nag li ñu sant Yàlla mooy xam nañ njiit liñ am mooy kan, xam nañ ban façon doomu aadama la, xam nañ ne yu ñàkk fay yi dugg ci. Te it biñ ko tuumaale 24 heures, Sénégal yi yëpp xam nañ ne lii dara amu ci. Ba tax na loolu tax sax mu oyof ci ñun. En cas de Touba nag, dëkk la boo xamante ni day dëkk ba spécial. Ba pare borom mu am borom tëdd ay tëgg ay critères ne nii laa bëgg ku nekk ci dëkk bi. Kon nag ñun ñu ne ci dëkk bi ba pare di ay doomi borom dëkk bi, ba pare di lenn di ay sët ci ñoom. Kon nag jàpp nañ ni ko borom bëgg ku nekk, ñun noonu lañ ci fas yéene nekk. Ba tax na moo tax mbir mi amee, ñun li njëkk a def mooy yëkkati suñu tànk seeti kilifa diine yi. D'abord xamal leen li xew, xamal leen fi situation bi toll, xamal leen ne leen lii mbir la moo xamante ni mu tege ci kaw Ousmane la, te dara warulu ko lu dul ay sos ak bëgg ko éliminer ci langue politique yi. Ku ci nekk ci ñoom it xamal nañ la situation bi fi mu toll, la nga ca waroon def jàpp nañ def nga ko ci. Kon nag bu fekkente ni buñ ne dégguñ ci Touba, Touba lim ci waroon a doxe comme rôle doxe na ko. Jàpp naa ne comme yeneen yi dëkk yi moom ni ñuy doxe, Touba mënut a doxe noonu, loolu rek moo ko waral.
Est-ce que nekkul population bi ñu leen ignoré moo tax?
Waaw, population bi moom bu ñu ignoré woon, taxawaay bii ñu am duñ ko ci am. Ndax problème mu sax ñun dañu am problème mu génn, ndax foo toll ñu ngi lay woo téléphone di la accorder seen soutien. Jàpp naa ne problème bii sax dañoo liñ naan ay woo gis wër xàcc, xàcc woo gis wërsëg waay la. Jàpp nañu coow li lu baax ci ñun la, ndax nit ñi tax nañ ñu xam kat mooy Ousmane Sonko. Tout le temps, tout le temps nit ñi dañuy woo ay carte de membre laa bëgg, dama bëgg ngeen monter ñu cellule. Te jàpp naa ne bu dul woon coow li du am. Kon jàpp naa ne population Touba moom, comme li nga wax rek ne Touba ndax nit ñi dañoo ignoré. Jàpp naa ne Touba liñ def ci combat bi amul benn dëkk bu ko def ci combat bi. Liñ wàcceel ay kaamil ci Ousmane Sonko ak liñ ko ñaanal Yàlla ci Ousmane Sonko, jàpp naa ne benn dëkk defu ko. Boo gisee kilifa diine yi ko gën a accordé seen soutien, bokk na ci kilifa diine yi murid yi. Kon jàpp naa ne Touba ñoo ñi gën a jàppale Ousmane ci combat bi, te xam nañ ne jàppaluñ Ousmane mais Sénégal la ñuy jàppale. Ndax fépp fu Sénégal mos a amee problème, Touba desu ci ginnaaw. Problème bi Touba wane waa na ko encore une fois.
Léegi kilifa diine yooyu bi ngeen demee ci ñoom pour seeti leen, est-ce que am na ñoo xam pare na pour ñaan intervention dem ci Macky Sall, kilifa yi, wala xool kilifa yi ñu waxal pour affaire bi ñu teg ko suuf? Parce que ñu bari gis nañ ni affaire bu jëmee ko mën a taal réew mi.
Waaw, loolu moom constant la boo xam ne Sénégal yëpp def nañ ko. Kilifa diine yi kenn jiitu ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Bi fi kilifa yi eggee waxtaan ak moom, jokkoo na ak njiitu réew mi, wax na ak moom ne ko réew mi jàmm laa fi bëgg, te lu koy taal bu mu juddoo ci yow. Moom it garanteel na ko ne réew mi tàkk ci samay loxo. Kon nañu rafet njort ne réew mi tàkk ci loxoom rek. Waaye daal ñun li ñu waroon def def nañ ko. Mooy gis nañ loo xamante ni lii raam ci ñag bi la jëm, te bëgguñoo nekk magum xamoon naa ko, dañoo bëgg nekk magum waxoon naa ko la. Kilifa diine yi nga xamante ni jàpp nañ am nañ baat, waxuma la Touba sax mais ci réewum Sénégal yëpp, fu ci nekk yëkkati nañ suñu tànk dem fa waxtaan ak yow la ci situation réew mi. Li ci des mooy ñu taxaw di xaar te xam ne mbir mi képp ku jàpp ne Ousmane Sonko mën nañ koo jël dugal ko ci kaso bi, Sénégal wëlbatiku am jàmm, kooku mu yaakaar na yaa ngi nax sa bopp.
Léegi yéen bu fekkoon loolu am na, taxawaay bi waa Touba di am, Pastef Touba, ban taxawaay lay doon?
Waaw, loolu dañoo jàpp ne du am d'abord, moo tax ñun kon xamagoon ban taxawaay la ñu am, mais bu amee daal li ci kanam rawuli bët waaw.
Ok, bu fa est-ce que nekkul ni Pastef yéen seen biir, maanaam ñàkk déggoo mu nekk seen biir, kenn ku nekk di xëccu ak njiit yéen waa Pastef, est-ce que loolu moo tax ñu, parce que affaire bi dafa xaw a des lool ci Touba par rapport ak yeneen régions yi ak Pastef ñi fa nekk, ñu bari ñu leen di arrêté ci yéen, mais Touba daal dafa mel ni Pastef moom dafa mel ni dafa tëdd fi mu toll nii daal di déglu information, di mel ni kuy nelaw.
Waaw, yaakaar naa nag yëf yi bi mu tàmbalee ba liñ ci arrêté ci ñu bokk Pastef Touba, arrêté wuñ ko ci yeneen coordination yi. Ginnaaw Dakar, Pastef Touba la ëpp lu ñu arrêté ay membre am. Pastef Touba it bokk nañ ci ñi gën a fës ci xeex bi. Kon question boobu dama bëgg xamul foo ko jëlee, waaye nga delloo ko fa. Waaw, loolu moom wax la joo xamante ni ñi lay déglu sax dinañ la reetaan, dinañ xam ne li ngay wax par rapport ak bokkut ak li am ci terrain bi. Ndax combat bi li ci Pastef Touba def, waa Touba def ko ci, buñ ko ci génnee dara desatu ci. Te it waa Touba encore une fois defaluñ ko Ousmane Sonko, ñoom dëgg moo leen mos a ñor. Macky Sall ba mu tollee ci guddi yu mel nii, Touba ñoo ko souteniroon, ci Alaaj Baara la ñëwoon, mu def intervention ci Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade bi mu tollee ci guddi yu mel nii, ci Sëñ Saliou la ñëwoon, Sëñ Saliou def intervention ci Abdou Diouf. Kon Touba ñoom naka jekk rôle bi lañ mas di jouer.
Ñoom ku ñuy néewal doole duñ ko mën a seetaan, ndax mouridisme loolu moo ko sos, mooy tariixa la boo xam ne day résister pour ku ñuy néewal doole. Kon jàpp naa ne loolu moom combat la bu noble, te ci lañ mas di nekk, te ci la ñu nekk baa ñu sàngo suuf si.
Première déclaration bi Sonko def, dafa waxoon daal ni buñ dindee maraanu kirlaay bi mën na dem wuyu ji. Mu ñëwaat defaat beneen déclaration ni bu fekkee dañ ko teg ci yoon, procédure bi mi ngi dem. Mujj na finalement ñu am plainte boo xam ne avocat bi jot na ko. Dafa mel ni wax yi dafa mel ni day xaw waroo Sénégal, loolu jaaxal na ba léegi nit ñi sax ñu ngi koy vaar ci internet bi.
Waaw, xam nga dane buñ procédure buñ ko jaaralee ci yoon, buñ ko dindee 10 heures, 10 heures 5 ma dem wuy ji. Mais ñëpp gis nañ ne procédure bi jaarale wuñ ko ci yoon. Ba gis nañ ko ci mel ne Moustapha Guirassy, ku ci mel ne madame Aïda Mbodj, ku taxawaay biñ ci amee muy taxawaay bu rafet, Sénégal yëpp di ko rafetlu. Waaye lu dul loolu sax, président Sonko dafa am ay kilifa, daa am lu mu am ci boppam, ay kilifa am lu ñu am ci boppam. Ba tax na kilifaam yooyu dañoo am ay kilifa. Moo tax bi ñu déggee coow li, def nañ ci intervention, waxtaan ak moom, ba rafet naa njort ci ne suba dina wuy ji. Comme ni ko ñëpp waxe, ku la woo dina la wax mbaa mu jox la. Bu subaa dina wuy ji, déglu ña koy woo lan lañ koy doyee. Bu leen dégloo dinañ ko wax mbaa mu jox leen. Mais Sénégal yi moom ñëpp xam nañ ne bu dee wàll gii rek la moom, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Rafet nañ ne njort ne nam demee noonu lay dellu si waat.
Est-ce que nekkul ni day perte combat bi fi mu toll nii?
Waaw, loolu sa gis-gis la, mais combat bi moom du combat Ousmane Sonko encore une fois, ndax président Sonko li mu waroon defal Sénégal yi yëpp def na ko pare. Ndax Sénégal tax na mu ñàkk fa mu doon liggéey, Sénégal tax na amatu train de vie bu baax. Koo xamante ni homme politique la boo xamante ni sàccu li milliard, day dund comme ni Sénégal yi yëpp di dunde. Ba tax na tey jii coono yi mu nekk yëpp, loolu moo ko waral, li mu féete ak Sénégal yi. Kon jàpp naa ne moom du combat boo xamante ni Ousmane Sonko moo koy perte. Bu perte dem koy, Sénégal yëpp ñoo ci perte. Te ragal naa ne lii du combat bu Sénégal di perte, ndax Sénégal yi ñoo ko jëlal seen bopp en main. Te rafet naa njort ci ne Macky Sall moom bu bëggee réew mi tàkk, xaw ma daa doyal ci réew mi bëgg koo taalam déet, mais bu bëggee réew mi tàkk nag xelam dem sax ci jëm arrêté Ousmane Sonko.
Affaire bi, xam ngeen ne affaire criminel la, maanaam bu fekkoon ne xis nañ ba jël ko dóor ko mandat dépôt si bu ko neexee mën na toog ba 2024 wala 2025 élection yi jàll, ñu doog a sëgg ci dossier.
Loolu xëy na question bi day yéene ci yow rek, yéene joo ko yéene, mais loolu lépp du ci am bu soobee Yàlla.
Non, ñun ko yéene wuñ ko, dañuy laaj rek, question bu ñuy laaj.
De loolu du question affaire criminel la nangam ak nangam, mais viol bala moo am ñëpp xam ne egg ci ndaw si am, te médecin bi rapport bi mu bind leer na nañ, nee na 16 heures de temps yi ñu génn ndaw si amul rapport sexuel. Kon yooyu moom nañ ko teg ci suuf. Kaw viol moom déggatoo ko, yaa ngi dégg ñu ubbaat yeneen procédure. Kon jàpp naa ne yooyu moom waxi naxa sa xandang la, waxi ku daal ci sareet la. Ñun daal encore une fois jàmm la ñuy ñaan ci réew mi, te bu ñu sañoon tamit, ndax ñun ñi bokk Pastef ñëpp amul kenn ku ci am ñaari nationalité, passeport sax amuñ ko. Bu réew mi doon tàkk ñun ñoo ci ëppale. Te tey jii ñoom buñ gisul luñ xam dañuy jël seen oto, jël seen avion, naaw génn réew mi. Ñun nag bu Sénégal tàkkee ñun la tàkkal. Kon jàmm lañ fi woote, waaye jàmm nag ñaar ñoo ko mën a dox. Li koy taal daal incha Allah du jóge ci ñun, waaye nag suñ ñu toppee bañ sës ci miir bi, ah dinañ wut fuñ mën a jaar ba génn ci nag.
Waaw kay, foofu laa ñëwee sax, mooy gis nañu ay menaces yoo xam day am, ñu koy gis ci réseaux sociaux yi ci fu bari ci réew mi. Léegi yéen Pastef, dafa mel ni yéen fi mu toll nii bu jàppoon Sonko da ngeen a pare pour taal réew mi.
Waaw, xam nga réseaux sociaux yi nga wax, ndax barki démb sax am na ku mbubboo compte Facebook nit dof di saaga autorité, te biñ ko jàppee ñëpp xam nañ ni bokkul Pastef ak yeneen ak yeneen. Seen collègue boobu ku ñu naan may mun a jéey, gis nga ki ko saaga woon ci réseaux sociaux yi bokkul Pastef. Kon encore une fois Facebook ñi ci nekk di saaga kenn mun leen a canaliser ñëpp. Jël sax ni waa Pastef lañ, loolu yëpp waa Pastef lañ, ak lenn ci journaliste yi nga xam ne dañ leen a jënd, nga xam ne tout le temps moom ñi ngi gën a chargé Ousmane Sonko, waaye yooyu du jàll. Pastef parti bu discipline la, parti bu discipline la, parti la boo xam ne ñi ci nekk dañ leen a yar, jàngal leen. Li ci topp encore une fois, Pastef mooy ñi gën a parti bi ëpp luñ agressé, ndax violé nañ fi sunu militant, ray ko, ba léegi ne enquête bi demul fenn. Saccagé fi nañ suñu permanence, yàq fa ay matériel de bureau yoo xamante ni ña ko defoon ba léegi teguñu leen loxo. Loolu lépp nag bu fekkee ne ab parti mi ngi koy dund, tey jii ñu wëlbati ko ne parti bu violent lañ, wax jooju wax ju yàqu la.
Waaw, parce que li tax ñu wax ko mooy manifestation yi ñu gis ak yéen ay kër kilifa ci nguur gi ñoo xam ni taal nañ ko, yu bari di am. Est-ce que nekkul ni yéen fi mu toll nii bu ñu jàppoon Sonko da ngeen pare pour taal? Dafa mel yéen Sonko ak parti moo leen gënal Sénégal.
Xam nga homme politique yu bëree bëri, surtout yi nekk APR, dañoo bëgg a def Sonko fonds de commerce. Gis nga bi coow li amee, li njëkk a def mooy kër Mamour Diallo gu nekk Louga, Mamour Diallo yebal ay rakkam ak yeneen frère am ñu taal ko, ñu ne waa kër Sonko ko taal. Est-ce que enquête boobu déggaat nga buuse na fenn? Barki démb gis naa benn comédie ba sax, xawma démb Seydou Diouf ak ñoom Abdou Mbow yooyu ñu dajaloo, ñu ne Seydou Diouf dañoo taal këram. Nga yaakaar ne ay militant Pastef bu ñu doon taal kër Seydou Diouf dinañ ko taalee nii? Encore une fois doo fi dégg benn boo xamante ne lu leer la ñu ne lii ay militant Pastef ñoo ko def. Ñun comme ni ko Birame Souleye doon waxe, taaluñ ay kër wa ilaa ñu taal oto, xeli Sénégalais yi la ñuy taal. Moo tax bi problème yi amee, non, loolu koy mi ngi ci loxol yoon. Xanaa enquête bi dina wax ñu ko taal. Kër Mamour Diallo gi moo njëkk a tàkk, n'est-ce pas? Est-ce que dégg nga benn militant Pastef buñ jàpp ne moo ko taal? Yooyu yëpp ay waxi naka saxa nag la, ay waxi kaso kaso la yoo xam ne jëmul fenn. Li wee li leer ba leer mooy doo ci gis benn militant Pastef buñ jàpp ne moo def loolu. Waa APR nag moom li ñu bëgg mooy commerce président Ousmane Sonko.
Jàpp nañ ne ku gën a fës ci xeex bi après Macky Sall dina la yokkal say ndombal tànk, tax ku ci nekk di fët fëti di naaw lu ne nga wax. Waaye ñun du parti boo xamante ni ci violent la ñu xamee. Parti la boo xamante ni ñu ëpp lu ñu agressé. Wax naa fi léegi kaaw may mën a kii Mariama Sagna ca Kër Massar, violé nañ ko fi rey, ba léegi enquête bi bougé wul. Ak yeneen ak yeneen, su ma ko doon wax fi lay fanaan. Kar nañ fi sunu cortège ca Kolda ci présidentielle yi, gaañ fa suñu militant. Fatick kasaalika na ko noonu, ba léegi enquête bi bougé wul, te ñun mosoo dégg lu ñu def ci lu ñaaw. Kon nag yooyu moom du waxi dara, wax la yoo xamante ni wax ju daal ci saret dong la.
Ñu bari ci yéen, ci militants yi ak militantes yi, ñu bari jàpp nañ leen, am ñun jot sax yóbbu mandat dépôt. Lu nu mel, ban jàngat nga ci am?
Mandat dépôt moom amu ko ci moom, surtout militant bu dee militant Pastef Touba yi, ndax démb jot nañoo taxaw jàkkaarloog siis bi, amaan nañu retour de parquet. Ba fii may waxee nii ña nga jàkkaarloog siis bi, te rafet naa njort ci dañ leen bàyyi. Réaction bi ma ci njëkk am d'abord mooy tiit. Li tax ma tiit tamit, yaakaar naa su ma ko expliqué, ku dëkk Touba di nga tiit, ndax dëkk boo xamante ni nee nañ am nañ gendarmerie, am police, am brigade de recherche, waa diig mën a jóge Dakar ñëw ba Touba jàpp fi ñaari xale yoo xamante ni yoruñ ngànnaay, tuxuñ, reyuñ nit, ñëw seen biir kër ay 5 heures du matin, solo guñ yëre sax, ñu patam patamee leen yóbbu leen. Loolu lu gën a ñaa amul. Te li tax ma tiit tamit, cas bu mel noonu dafay amoon muy jamonoy Xaadim Buso, te ñëpp xam nañ diig moom intervention bu muy def, maanaam dina yóbbu nit wala mu yóbbu de wala mu yóbbu néew. Kon tey ji par exemple ñoom réaction bu ñu mënoon di am doon nañ faat seen bakkan. Te loolu bu amee ci dëkk boo xam ne dañ ne ville spéciale la, dëkk boo xam am na borom, loolu mën fee am te kenn yëgu ko, loolu lu ko gën a ñaaw gën koo raglu amul. Ndax man tiit naa loolu li amoon ci kaw Xaadim Buso amaat fi bu ñu ko bëggoon defaat. Ndax tey ji ñun loolu par exemple man mii bu ñu ma ko bëggoon def dinaa défendre sama bopp, du ma demee ci situation mel noonu, ndax reyu ma nit, sàccu ma, fenu ma. Su may convoqué dañ may convoqué par plainte, waaye duñu ma ñëw jël si ma mel ne kuy enlevé doomu aadama. Te jàpp nañ leen 5 heures du matin ba 14 heures ci ngoon, xamuñ seen mbokk, xamuñ fu ñu nekk. Loolu lu gën a ñaaw amul. Loolu di ko naqaru encore une fois, kilifa diine yi ci war a jot yëpp jot nañ ci, wax nañ leen ko, di ko ñaawlu ba fa ñaawlu yem. Tey xam ne maa ngi interpellé ñëpp, di jël population Touba bi à témoin, xam ne loolu moom ñaar na waaye dootul ñettati. Bu fekkee ne dañoo def dara wala dañoo jàpp ne dañoo def dara, nañ jot convocation. Xam nañ suñuy kër, xam fi ñu dëkk, nëbbatuwuñ. Nañ jot convocation, laaj ñu ñu leeral leen mbir yi la ci xew. Waaye li xew moom dama koy ñaawlu fermement, di ko wax kilifa diine yi nag, xam ne lii xew na ci dëkk bi, nañ ko xam. Te bi amee kilifa diine yu bëree bëri jàpp naa ne jëg nañ ko. Kàddu yi may tëjee rek mooy di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, parti politique yi ne ci Sénégal yëpp, bàyyiwuma kenn, di leen sant, ndax combat bi def nañ ko comme seen combat bopp, ndax xam nañ ne li éliminé Khalifa Sall, éliminé Karim Wade, même yoon woowu moo jaar pour éliminer Ousmane Sonko. Te bu jógee ci Ousmane Sonko mën naa nekk kenn ku ne ci ñoom. Moo tax ñoom taxaw nañ. Kilifa diine yi xam nañ ne ñoo ëppale Macky Sall ci réew mi, xam nañ ne lépp lu nekk ci réew mi ñoom seen i baay ak seen i maam ñoo ko tabax, te xam nañ ne bu réew mi tàkkee ñoom ñoo ci ëppale Macky Sall. Ginnaaw loolu xam nañ ko, kon seen taxawaay maa ngi koy rafetlu bu baax encore une fois, di leen gën a soññ rek pour ñu wax ak Macky Sall, xam ne réew mi moom bu tàkkee ni Blaise Compaoré def dong lay def, mooy daw génn ko, te ñoom mënuñ fee génn di wax ak moom. Réew moo ci gën a tuutli. Di ñaan Yàlla suñu borom def fi jàmm, ndax jàmm rek lañ ñaan. Ñun amuñ beneen nationalité, Sénégal lañ am, fi lañ dëkk. Lu mën di xewet ci Sénégal gii la ñu des. Kon bu tàkkee ñun la tàkkal. Doo dégg mukk ñu ne Sénégal tàkk na wala Touba tàkk na ñu ne ci waa Pastef la jóge, ndax Touba ñun ñoo fi ëppale ñëpp. Encore une fois, kuñ ëppale Touba ëppale wuñu fi. Boo dee wër ñaari kër yi njëkk a sanc Touba wala ñetti kër yi njëkk a sanc Touba, ñun suñu kër da ci daal di bokk. Kon dëkk boobu mun du tàkk di jaare ci ñun. Képp koo dégg ñu ne waa Pastef dañoo bëgg taal Touba, xamuñ Touba. Parti Pastef Touba ñi ko ŋànk, boo leen génnee ci yoonu murid, yoonu murid de tas. Kon parti boobu mënuñoo taal Touba. Parti boo xam ne ñun lu njëkk xew, réaction bi njëkk am mooy dem wax xalifa général des mourides li xew, kooku du taal dëkk bi. Kon wax jooju nañ ko jël teg ko ci suuf. Militant APR yi nekk ci département nañ bàyyi commerce Pastef Touba, ndax ñëpp xam ne ñoom éliminé nañ leen, Macky Sall fu tegu leen fenn. Ku ci nekk yaa ngi fat fati naan Pastef nangam ak nangam. Militant Pastef Touba yi bañ ne ko xamuñ kër APR yi fi ñu nekk sax.
Militant APR comme ñan?
Yaa ngi ci réseaux sociaux yi, yaa ngi ci internet bi, xam nga ñan ak ñan.
Mais ñi seetaan.
Xam nga xawma leen man nes, wallaay xawma leen. Waaye nag dégg naa ñuy wax ku ci nekk naan waa Pastef ñu ngi menacé nangam ak nangam, ay ree da lay jàpp sax. Xanaa kay bala ngaa menacé ni da nga koy xam. Ñun xamuñ leen ba leen di menacé ti. Kon loolu nañ ko teg ci suuf. En tout cas daal, encore une fois, doo dégg ñukk mun la jéyee am na ci dëkk bi, jóge na ci Pastef Touba. Ñun nag làqatuwuñ, dawuñu, ñu ngi suñu kër 24 heures sur 24 dox suñu activité. Képp ku ñu soxla boo ñu wooyee dañ la wuy si. Waaye nag xoqatal moom ak xor ñu ñel kenn duñu ko def, ndax ci dëkk bi lañ dëkk te xam nañ fi lu bari bari nag, te nawetu daaw bi fi la ñu fekk kër yi seen yëpp xam nañ ko. Waaye daal li leer ba leer mooy président Sonko moom dina wuy ji yoon, ndax dafa am ay kilifa, kilifa yooyu am ay kilifa, te ñëpp xam nañ ne Sénégal jàmm lañ fi bëgg. Te loo am ci sa bopp it dafa am ñoo xam ne dañoo am lu ñu am ci yow, te ñooñu buñ la digalee doo am lu def ko. Ñu ne Sénégal xam nañ ci ndigal lay tënku, te président Sonko it taalibe la, moo am sëriñam.
Sëriñam jox ko ndigal ne ko suba na nga dem wuy ji. Sëriñam booba it am ay kilifa, kilifa yi jox ko ndigal ci tout boor nag ci Sénégal, ndax ñëpp xam nañ ne cas bii ñu ne moom amul dara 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 loo xamante ni mën nañ cee sonal Ousmane Sonko, loolu amul. Kon nag dañuy rafet njort ci ne bu eggee ni mu duggee noonu lay génn waate.